Ak ki ñuy wax xawma maam raan. Ñooñu du yàgg dara da nga dégg ci ñoom buñ génn def rajo baalu àq tuub def vidéo. Waat naa ko ci Cheikhou Tidiane Chérif, da nga dégg ci ñoom lu métti balaa yàgg.
Maaleykum, baal leen nu ma ne waa sëriñ bi ne Mame Rane fan yi dina am lu ko dal. Waa déedéet, bu leen ku nekk ak may woo ma ne waa bàyyi leen ma ne yaa jarta woote aha kay. Waa déedéet, maa ngi massawu ñi ma bëgg fu ne nit ñaa ngi ma fay woo. Sëriñ bi amul benn problème fi ngeen koy seen ni Doliprane la daan naan. Doliprane yi moo jee, xam nga boo dee naan Doliprane ba mu jee yow da nii la lay def. Ñu massawu ñëpp. Waa ma ne waa sëriñ bi daa ne Mame Rane fan yi dina am lu ko dal. Ma ne bu daa ba tax kenn ku ne di ma woo fu ne laa nit ñaa ngi ma fay woo. Ñu ngi massawu ñëpp yi ma ñi jël seen crédit di ma woo, maa ngi leen di massawu. Ah kay, sëriñ bi Doliprane la daan naan, waaye Doliprane yi dafa jeex. Waaw, waaye moom amul benn problème, ñu ngi massawu ñëpp. Waaw, lii ba jàmm la. Ay nee na ma baalu ko, nee na ma baalu ko. Waaw, est-ce que man dinaa ko mën a baalu? Maa ngi xool de. Waaw, maa bañ. Ma ne ku den deg moom nekk Mame Rane nee na moo bañ, moo bañ. Nee de ay sëriñ bi maa bañ. Waaw, baax na, waaw, baax na. Maaleykum salaamaaleykum, baal leen nu ma ne waa ku am yóbbante booy joxe ma ne doonu ko jox maag waaju baax dañuy dem. Ma ne maag waaju baax ku am yóbbante bu jëm yomal xëy am jox nu dañuy dem. Sëñ ba rey nanu. Ma ne sëñ ba dañuy rey. Waa lii ba jàmm la. Waa lii kenn du génn wax ci. Nee de ay yàlla mi nu sàkk ñu nu sonn.